Laka zaatul hulumi min alimil ghaybi wa min haali adama al asmaa.
Ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, xalif général de la Fayda Tidianiya, ci ndigalu imam de la grande mosquée Medina Baye, imam Cheikh Tidiane Cheikh Alim Cissé, Cheikh Mouhamadou Sall, ñu gën koo xam ci Baye Sall Baye, nekk njiit ca daayira Al Mutamasakina bi Qablilaahi, mooy ànd ak mboolem taalibe di leen yëgal gàmmu gi ñuy def at mu jot, ren nekk 18e édition. Ñu jàpp ko ci samedi le 19 mars 2022 ca Kaolack, quartier Sara Nimzat, di ci woolu mboolem mbokki taalibe. Programme bi nii lay tëddee: ca bésu gàmmu gi, bu ñu xëyee ca suba sa 8 heures jàpp 9 heures, dinañu fa amal wàccee kaamil. 13 heures, ginnaaw bu ñu dalalee gan yi daal di añ ba noppi, 15 heures dinañu tàmbale julli salaatul tasbih yi. Buñ ci noppee, ca la ñuy soog a tëj katmul xuraan bi, di ñaan jàmmi àdduna, ñaanaaleel waaye dawla yi, borom bi subhaanahu wa taala daal di yeesal yërmandeem ci seen kaw. 21 heures, mise en place. 0 heure, gàmm gi dina tàmbale. Ñu ñu jagleel wàllum zikar si bokk na ci Seyda Khady Diaw mu baay ak Baay Lama Baay. Kii taxawee guddi gàmmu gi nag di Cheikh Abdoulaye Aydara, ñu gën koo xam ci As Aydara, dina amal waxtaan bi ci sangu-sang yi gën di mbindeef Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Parrain gàmmu gi nag di capitaine Ibrahima Diallo ak Moussa Coulibaly ak Abdou Khadir Diallo. Marraine bi di madame Diakhou ak madame Niass. Guddi gàmmu gi nag, Cheikh Mahi Ibnu Ibrahima Niass dina fa teew ak mboolem njabootu Thierno Alassane Dème gi yépp. Mbokk yi, képp ku dégg woote bi, Baye Sall Baye ak mboolem taalibe daayira Al Mutamasakina bi Qablilaahi soxla nañu sa teewaay. Ku ci bëgg teew, mën ngaa woote ci 77 682 30 63, baa nga woote ci 78 468 33 61. Yal na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ci barke Maulana Cheikhul Islam El Hadji Ibrahima Niass.
Wulidal Mustafa wa haqal hana.